Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yal na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole.
Yawmu Arafa nag mooy juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski. Yu bari ñi dañ ko ci wax ndax mooy bis bi waa Màkka taxaw Arafa wala, waaye réew mu nekk wala barab bu ne sa juróom-ñeenti fan ci Tabaski mooy yawmu Arafa. Ña nekk Màkka, bis ba ñuy taxaw mën naa wuute ñeneen, am na ñu leen di jiitu, am na ñu leen di mujj. Waaye li borom xam-xam yi saxal te mooy li dëgër, li lëm ci waxee, mooy réew mu nekk sa yawmu Arafa mooy sa juróom-ñeenteelu fan Tabaski. Kon loolu daa war a leer nit ñi. Ñi wax ne mooy dañoo war a ànd ak ñoom, bàyyiwuñ xel ne am na jullit ñoo xam ne jamono yi ñuy taxaw Arafa ñoom ñu seen guddi. Boo waxee ne kon bu ñuy taxaw Arafa yow moom nga war a woor, kon ñoom dañu woor guddi. Loolu rek day firndeel ne ndax Arafa makaan la ak zamaan. Makaan bi nag benn la, Makka la am, foofu rek la nekk. Waaye zamaan bi nag barab bu ne dana ko am. Mooy réew mu ne sa juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski mooy sa yawmu Arafa. Moom lañu bëgg nga màggal ko, moom lañ bëgg nga wormaal ko. Loo ci man ci lu baax nga def ko, loolu def ci lu baax yokk ko ci, ndax jëfal ci Yàlla lu baax moo ko gënal nga jëfal ko ci yeneen bis. Boroom xam-xam dañuy wax ne 10 fan yi jiitu ci Tabaski, ay bëccëgam moo gën ci at mi.
Tabaski ci xaalis boo xam ne lewut, ndax bu ko tabaskee dana am tabaski? Waaw, xaalis bu lewut moom, ku ci jaamu Yàlla it des la ko nangul, ndax dañoo bëgg ni ki li muy jaamoo Yàlla nekk lu mu moom. Xaalis bu lewut nag, ki ko yor moomu ko, ki ko yor moomu ko. Kon mënu caa jaamu Yàlla, Yàlla buñ nangu, ndax Yàlla dafa pay, dafa laab, dafa sell, lu sell rek lay nangu. Aj Màkka ak yéen baax yépp, koo xam ne alal di nga ko defee léewut, doo am tuyaaba, dara tuyaaba doo ko am. Am na daal ay yàpp, xëy na mën na ko jariñoo ci kaw noonu, waaye jëmmi yoolu tabaski moom du ko am, ndax tabaski ki am jël alalam du moom jaamoo ko Yàlla, kooku la ñuy bindal tuyaaba. Wallahu taala alam. Der bi nga xam ne moom la ñuy fees ci xarum tabaski, buñ ko weeree ba mu dana mën a julli, wala dafa am leen luñ ci def door ca mën a julli? Waaw, deru xar de, buñ ko rendee, xar buñ ko xasee rendi, léppi xar ma laab na. Kon der wa day nekk wu laab. Buñ ko defaree ba mën caa julli, mën nañ caa julli. Ñaare nag ngir mën caa julli, faaw ñu defaraat ko. Am ñu koy def ngir mu nooy ba nga xam dana neex a lem. Waaw, waaye jëm ñi fekkee ne xar mi ren nañ ko daal ba noppi rek, der wi laab na, lépp lépp der wi laab na. Wallahu taala alam. Nekkoon nag way juróom amoon yéene bu tabaski gi ñëwee mu jëndal ko am tabaski, far way juróom wàcc liggéey njëkk loola, ndax dana mën a wéyal yéeneem jooju? Waaw, ci mazhabu al imam Malik de dañuy sib tabaskil ku faatu, lu dul ne moom aji faatu ji moo ko batale woon mbaa mu dénkaane woon ko. Bu fekkee moom góogee mu amoon yéene ji, bu faatoo moom mën na ko saraxel mu defal ko leneen, waaye moo gën nag mu koy tabaskil, dañ ko sib ci mazhab bi. Fekkoon nag moom góor gi faatu moo amoon yéene ji wala mu dénkaane ko, su waa nag mën nañ ko wéyal. Wallahu taala alam. Atteb tabaski, ndax dafa war wala sunna bu ñu feddali la? Waaw, tabaski de sunna mu akkada la, sunna su dëgër a dëgër soo xam ne te bëgg nañ lool ku ko man mu def ko, waaye nag du farata moom, ku ko deful doo ci am bakkaar, waaye ku ko man te defu ko nag xañ na boppam yiwu rëy rëy. Waaye àgg na ci doon nag sha'ira min sha'air islam, li ñuy xamee l'islam la. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne ab dëkk buñ maase woon ci gàntu ko, kilifa jullit ñi war naa jël ngànnaay jëme ñoom, maanaam sañ naa woote jihaad ngir xeex ak ñoom bañ dundal ponk boobu. Waaye kenn ku ne nag ci noonu bu ko manee, sunna mu akkada la ci moom mu def ko. Man gi nag mooy mu am man koo jënd, te liñ koy jëndee du doon lu koy lor ci biir at mi. Maa daal koo xam ne sa dépasse at li ngay jëfandikoo ci at mi ak sa njaboot, ci lekk ak naan ak fi ngay sol ak fi ngay dëkk ak boo dee fay ndox ak courant yëpp, boo ko génnee bu defee lu matum tabaski, sunna la nga tabaskil sa bopp ak ñi nga xam ne yaa leen di dundal, yaa leen war a dundal, ñu say doom ba ñuy màgg bàyyi la fi ñu góor ñi wala jigéen ñi woo ñu am borom kër, ak say waajur buñ ñàkkee. Ñun ñëpp nag boo rendee men xar yéene waale leen ci luñ bari bari, am nañ tuyaabay tabaski ñun ñëpp. Sa soxna it mën nga ko ci yéene waale. Wallahu.
Taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na ndax dana kii tabaski daa war a yéene buy rendi xar mi yéene ci ne am tabaski la, wala bu ko rendee rek mu doy? Ana kay jaamu Yàlla yépp ci yéene laaju, innamal a'malu binniyaat. Faaw nag day yéene ci ne gàtt bi muy rendi, deret ji muy tuur, da koy yéene dundal sunna tabaski, donte nag doo su ko wax ci làmmiñ, waaye da koy fas ci xol. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ndax luy àtte bu wuutal ci tabaski. Maanaam xëy na daa bëgg a wax nit ki jël keneen mu rendil ko xaram. Bu dee loolu la bëgg a wax, loolu dagan na. Nit mën naa tukki batale ñu rendil ko xar, wala moom mu ne fi sax waaye xëy na am na gàllankoor bu mënta rendi, mën nañ ko rendil. Waaye li gën nag mooy nit ki rendil am xaram boppam ci loxoom, donte jigéen ji tabaski la, mu rendil boppam mooy gën, mooy sunna. Su ci lottee nag la ñu bëgg mu rendiloo keneen, waaye fii ak ñu ngi koy mën a defal boppam, jaamu Yàlla la, dundal sunna la, mu rendil boppam. Ñu xam ne it tabaski sunna muakkada bi ñu wax noonu, sunna la ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Parce que gone ko ndaw goo xam ab jirim la, baayam faatu bàyyil ko alal, sunna la bu tabaski dikkee ñu wut ci am xar rendil ko ko, tabaski ko moom xale bi. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne waaw, luy àtteb wuutal koo xam ne du ab jullit ngir mu rendil la sa tabaski? Masalan ku dëkkoon ak koo xam ne du jullit, bisu tabaski ñëw mu rendil ko ko, loolu bu ko defee tabaski moom du baax. Tabaski moom dañoo sart ci ki koy rendi mu doon jullit. Bu fekkoon yàpp rek la ñu moom, ahlu kitaab bu ñu rendee seen rendi baax na, waaye ci tabaski moom ak jaamu Yàlla la goo xam ne dañ cee sart ki koy def doon ab jullit. Moo tax yow mi ko mi sunnaal ci yow nga tabaski, soo lottee ci rendil sa bopp, dañuy tere sax nga rendi loo ko nit ku amul diine. Wax na jullit la naam, waaye nag amul diine, mu pasteef ku mel noonu sax bëgguñu di ko rendiloo. Moo tax boo amee ngànt ci rendil sa bopp sam xar, ku la diineem doy, ku am pasteef, moom nga wut mu wutal ko mu rendil la. Waaye kon boo ko rendiloo ko du jullit moom, dootu am yoolu tabaski. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Mbokk mi laaj ne ndax ki bëgg a tabaski sañ naa jël dara ci kawaram wala ay weer? Waaw, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na ne bu weeru tabaski teroo, ku namm tabaski bu mu laalati kawaram, bu mu laalati ay weeram. Kon bu ba ñu tabaski ba noppi, maanaam ba julli gi ba ñëw ba rendi. Loolu nag borom xam-xam dañuy wax ne lu ñu sopp la, maanaam nekkul farata dal nga xam ne faaw nit ñi dañu war a bàyyi watu, bàyyi lawi ko. Waaye daal digle na bu tabaski teroo, ku namm tabaski, ku namm tabaski nag yóbbaale na ñi namm tabaski li, maanaam gone yu ndaw yi nga xam ne da nga fas yéene booy tabaski yéene waale leen ci lañ bokk. Kon bu leen wat fii ak julli ji ba ñëw ba ñu rendi xar ba noppi. Bu fi lawee ko, bu fi lawee kenn, bu fi watu, bu fi góor ak jigéen nag ñëpp ñi nga xam dal booy rendi sam xar da nga leen yéene waale ci yoolu tabaski bi. Ñoom ñëpp lañ bëgg ñu bañ a watu, bañ a lawiku ba ñuy julli ji ba ñëw ba rendi xar mi. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj tax am na ñaan goo xam ne kii tabaski da koy wax buy rendi ab gàttam. Waaw, bëgg nañ mu wax bismillah, wax allahu akbar, wax allahumma hada minka wa ilayka. Yow sama boroom, gàtt bii yaa ma ko xéewale, yow laa ci jaamu itam. Wax ne Yàlla na ma ko nangul man maak sama njaboot. Loolu bëgg nañ kuy rendi am xar mu wax ko. Laaj bi ci topp, mbokk mi ne daa bëgg a xam sart yi nga xam ne kii rendi moo war a daje ci moom. Waaw, bu dee rendi xarum tabaski de, na doon ab jullit bu xàmmee. Mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, mën naa doon mag, mën naa doon gone, waaye nag gone, bu dee gone na xàmmee, xam la ñuy def. Taamu nañ ci nag ab jaamukatu Yàlla bu fonk diineem. Bu ko nit ki daal bu ko defalul boppam, kam koy defloo na doon jaamukatu Yàlla, loolu sopp nañ ko ci loolu. Kon loolu lañu sart ci aji rendi ji. Waaye ku dul ab jullit mën nga rendi xarum tabaski. Bu doon nag ci yeneen xar moo xam ne du ngir jaamu Yàlla, ngir lekk rek la, su boobaa ahlu kitaab mooy chrétien ak juif yi, bu ñu rendee ci anam gu wute wute gu lislaam gi, su waa sañ nañ rek la ñu rendi. Waaye yéefar nag bu gëmul Yàlla moom lu mu rendi medd la. Kon sart bi mooy da doon ab jullit, na doon ko xàmmee, na doon ko xàmmee. Te it na rendee niñ baaxoo rende, nga xam ne ci kanam la koy rend, baat bi la dagg, li ñu tudde wadaj ak ñaari Ak xolxoom bi ak ñaari wada ji. Mbokk mi ci topp laaj nee na waxtu yi nga xam ne wala boog mu ne ndax dagan na jaay dara ci am tabaski. Déedéet, tabaski kenn du ci jaay dara, du yàpp wi du dara. Dañuy wax sax na bu fekkee daa am ku la baaxoo feesal nga baaxoo koo jox baat bi, bu dee tabaski waroo ko def ndax loolu fay la, te loolu jaayante jënd la. Kon xarum tabaski dee su jaay dara dara dara, dee su jaay yàpp wi, dee su jaay dara wi. Mën nañ ko jëfandikoo, mën nañ ko saraxe, mën nañ ko maye, waaye dee su ko jaay. Li ñuy wax nag aji tabaski la soxal, kii tabaski. Waaye nit ku ñëw doole wala mu yelwaan ñu sarax ko ab der wala ñu sarax ko ci ndawal tabaski moom bu ko neexee jaay ko. Waaye yow mi tabaski la ñu bañ sa ndawal tabaski wala der bi nga di ko jaayoo. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj ne waxtu tabaski kañ lay tàmbali, maanaam waxtu ren bi ak kañ lay jeex. Tabaski mi ngi tàmbale bu dee ci misaal gaaw bi nga xam ne mooy fukkeelu fan. Kenn ku ne fi nga nekk bu sa ilimaan jullee ba xutba ba ren ba noppi fa la sa waxtu ren tàmbalee. Kon yor yor la ilimaan di ñëw jiite ñi ñaar rakka xutba, mu noppee ren xaram. Bu imam ren nag la fa tàmbalee di gaaw di béer altine ba jant bi so, bu altine bu jant bi sooyee fa la yem. Ñetti fan yooyu mooy ñetti fan tabaski. Kon ku ko am ci bisu gaaw bi mën ko rey suba gi ak ngoon gi yëpp. Bu gaaw jàllee dibéer, dibéer it bis bi yëpp ku ci am mën na ko rey. Bu dibéer jàllee altine, altine nag bu jant bi xasee so ku ko amoon it ginnaaw loolu faat na ba déwénee te jàmm. Kon loolu mooy waxtu yi. Mbokk mi ci topp di laaj ne lan mooy àtteeb yàpp tabaski ñu jox ci koo xam ne dab jullit, loolu dañ koy tere. Allahuma muy koo xam ne daa bokk ci sa njaboot, day nekk ci yeneen diine, nekk sa kër di la liggéeyal, bisu tabaski ñëw ñu togg muy lekk, mu ànd ak ñuy lekk, waaye da dañ ko tibbal wala dañ ko yónnee, loolu dañ koy tere moom. Mbokk mi laaj ne waaw, ndax dagan na ci ku armal di aj wala umra nga xam ne daa watu wala mu lay ko te fàtte ko, te loolu dañ koy tere, ndax sañ naa nekk ba ñibbisi door a jotu. Waaw, xam nga jotu moom sartuñ ci barab foo ko defee baax na. Képp koo xam ne daa def luñ koy tere ci aj, ci noonu mu watu wala mu layeeku wala mu xeeñoo gët wala mu sol luñ ñaw bu dee góor yooyu nga xam ne, wala mu xeeñoo paro gaaw gët wala taal cuuraay ci fi mu nekk, yu mel noonu yëpp dañuy tere ko arma mu def ko. Ku ci def benn nag kooku day jotu. Jotu gi nag mooy benn mu tuur deret, mooy rey am xar wala nag wala bëy wala gëléem, wala mu wut juróom benn miskin ku ne mu jox la ñaari mudd yi ñam, bu doon fii ceeb lay doon, wala mu war ñetti fan. Yooyu mooy tànn bu ko ci neex mu def ko. Loolu nag mu defee ko Màkka gam nekk ak mu ñëw ba Sénégal, lu ko ci neex mën na ko faa defee. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj ndax tabaski am menn xar dana doy ci boroom ak waa këram? Am boroom rek lay doy. Waaw, nit de mën naa jënd am xaram tabaskee ko, yéene ca boppam ak ñeneen ci ñetti sart. Sart bu njëkk bi mooy ñoom ci yéene ñëpp nañ doon ay bokkam mbaa bokk muy soxnaam. Sart bi ci tege mooy nañ bokk dëkk ci genn kër, genn kër. Sartu ñetteel bi mooy na leen di dundal. Ñi nga xam ne say bokk lañ, ngeen bokk genn kër gu ngeen dëkk te yaa leen di dundal, moo xam dundal gu war la wala dundal goo xam yaa ko coobarewu. Ñooñe boo jëlee sam xar yéene ci sa bopp, yéene waa leen ci ñoom ñëpp dañu am tabaski. Doon ci tabaski santoon nañ leen ko. Lu mel ne sa soxna boo amee alal tabaski sunna la ci moom, say waajur bu ñu amee alal tabaski sunna la ci ñoom. Waaye buñ nekkee sa biir kër nga leen di dundal, boo leen yéenee waalee ci sam tabaski ñoom ñëpp ñoo am yoolu tabaski. Say doom yu góor boo ñuy baale ñoom Yàlla yaa leen di wala dundal, say doom yu jigéen noonu boo ñu am borom kër, say waajur bu ñàkkee, say maga, say rakk wala say nijaay wala say bàyyi na wala say bàjjen ñi bu ngeen dëkkee dundal leen waru la, waaye boo ko coobaree woo teg na ci sa biir kër mën nga leen yóbbaale ci sa menn tabaski, ñëpp danañ am yoolu tabaski, waaye nag jàpp yow yaa koy moom. Laaj bu ci topp mbokk mi laaj nee na waaw, bu imaam andiwut am tabaskeem ci jàkka ji ñaata la ñuy xaar? Waaw, su boobaa dañu nattale. Li gën mooy ilimaan moom andi ab gàttam ci jàkka ji.
Bu ko defee bu noppee rend, ñëpp xam ne rend na, ku dem rend. Bu fekkee ne imam daa amut am gàtt naa tabaskiwut, kooku moom bu ku jógee ci jàkka ji bu àggee sa kër mën ngaa rend, ndax boo indi woon gàtt bi xam nañ ne bu fekkee sa kër sosu jàkka ji, bu sosu jàkka ji nag nga xaar lu tolloog lu ilimaan war a mën a rendi. Diir bi ñuy rendi yàggut moom, waaye daal bu fekkoon andi wut am xaram moom, wala boog da ko yóbbu këram, boobaa dañuy nattale. Boobaa nag ku nattale ginnaaw ba nga juum ci sam xar la nga def baax na, boo juumee it dañ la ko jéggal. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na luy àtte soxna soo xam ne njëkk muy aj la borom këram faatu. Waaw, bu fekkee daa jublu, daa jógee Sénégal dem ba Màkka rek, armal ba tàmbali aj, borom këram faatu, moom mën naa àggale ak ajam. Waaye bu fekkee mu ngi fii ci Sénégal nag moom, donte waaj na ba jekk, borom këram faatu, daa war a toog, ndax idda daa bokk ci ay sartam, da ngay toog benn barab. Jigéen ji borom këram faatoo, fi mu nekkoon bi borom ko bi dund foofu la war a toog, wërta fanaan àll boo iddaam di jeex. Bu dee bëccëg bi nag, bu amee soxla mën na ko doxee, waaye bu ko jant sooy fenn fu ci këram. Kon bu fekkee mu dem Màkk ba armal tàmbali aj nag, su boobaa moom mën naa àggale ajam ngir ngànt la. Waaye bu nekkee Sénégal demagut moom, far borom këram faatu, daa war a toog iddaw, loolu mooy ndigalam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na leb am tabaski. Nee na nguur gi daa mel ne day am ñu muy lebal, ku bëgg mu lebal la nga di ko fay ndànk-ndànk. Waaw, leb tabaski lu warul kenn, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne ku ko mën lañ ko sant. Waaye nag ku leb def ko it, incha Allah dana am yool tabaski moom. Mooy liñ def seen santuñ ko ko, waaye jëf ju baax la joo xam ne bu fexee ba mën ko def ko it ba tey baax na, waaye nag Yàlla santu ko ko. Maanaam kenn santu la ngay leb ngir tabaski. Kon jaamu Yàlla la goo xam ne ki ko man la ko Yàlla sant. Waaye jaamu Yàlla nag bu nit ki fexee ba ay góorgóorlu boo xam ba def ko, doonte waru ko woon, bu ko defee it incha Allah gis na ko nangul. Gone yi mën nañu dem aji Màkka, aji Màkka warul leen, waaye buñ ajee dañ am yoolu aj. Waaye aj Màkka warul leen, buñ màggee it dañu war a ajiwaat. Kon nit ki lu baax li nga xam ne warul la it, boo ko defee it gis na la ko nangul, waaye nag warul leen woon. Kon ku leb tabaski ko, incha Allah dana am yoolu tabaski, donte nag kenn santu ko woon muy leb. Xadis bi ndax bu wér la? Umirtu bil udhiyati fa hiya lakum sunna. Waaw, xadis bi de boroom xam-xam wéral nañ ko, am ñu na ko nettali umirtu bin nahri, mooy day wane ne moom dañ ko digal mu tabaski, day mel ne faras la ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci ñun julli ñi nag sunna la ci ñun, kenn ku nekk ku mën ci moom mu nekk sunna muakkada. Wallahu taala alam.
Ñi ngi dellu di gërëm mbokk yépp, di leen sant, di ñaan sunu Borom defal ñu tawfiq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru dul xijja, waaye rawatina 10 fan yi ñu nekk, muy 10 fan yu njëkk yi nga xam ne bëccëgam yii moo gën ci bëccëgi at mi, moo gën ci bëccëgi at mi. Wax borom xam-xam yu bari wax nañ ne wal fajri wa layaalin ashrin jooju suñu Borom di wax, di giñ ci ay fukki guddi, 10 guddi, guddi yi muy wax bëccëg, guddi yi bëccëg yii lay wax. Al ayaamu maalumaat yi nga xam ne dañoo sant ñu ci tudd Yàlla lu bari it, borom xam-xam yi bari wax nañu ne mooy 10 fani zul xijja. Al ayaamu maadudaat nag mooy ñetti fan yi, ñetti fan ginnaaw tabaski, ayaamu tashriq, wala bokk ñetti fan yi tabaski. Waaw. Kon muy bis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul yenn bis yoo xam ne Yàlla bëgg na ci jëf ju baax ni mu ko bëgg ci bis yi. Loolu ñu ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali mbokk yépp, muy bis yoo xam ne ku ko man woor ko juróom-ñeenti fan yépp, li tàmbulee ajjuma tey ba gaaw mu juróom-ñeenti fan, rawatina gaaw boobu nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu fan bi di bisu Arafa boobu la toog sopp nañ ko, ak ba ko jiitu muy ajjuma ja di yomu tarwiya. Waaye nag woor bis yépp lañ gën a lañ moo gën nag ku man. Sopp nañu ko ci tudd Yàlla lu bari. Am na ci saxaaba yi mel ne Abu Hurayra, Ibnu Abbas, dañ daan génn dem ci jaba di tudd Yàlla, nit ñi di leen aw di ànd ak ñoom ngir liñ ko santaane. Kon yu baax yépp daal bëgg nañ nit ñi di ko ci bàyyi xel.
Fàttali it la Yonent bi salaam waxoon ne bu weeru tabaski teroo, ku namma tabaski bu laalati genn kawar ci say kawar, waaye bu lewi say we. Ku namma tabaski nag mooy koo xam daa namma jënd tabaski ndax am na ko, ak kim ci namma yéene yëpp da ciy dugg. Kon njaboot gi it li ñuy wax ni dañ di ëmbaale njaboot gi nga xam ne yow bi ngay tabaski, bi ngay jënd xar, yaa ngi fas yéene waale leen, say soxna, say doom, bu dee say waajur amuñ, ñoo ñëpp nga fas yéene tabaski waale leen. Ñoom ñëpp lañ sant it ñu bañ a laal seen kawar ak seeni we ba ñuy julli ba noppi, ba ren di gàtt bi. Loolu daal ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi, xam ne bisi passé mbaax la, passé yiw la. Bokk na ci li borom xam-xam wax li tax mu gën ci at mi mooy li ci daje ci ay jaamu Yàlla dajewul ci yenn bis. Ci la ñuy aj Màkka, ci la yow mu Arafa nekk, tabaski ci la nekk, julli tabaski ci la nekk. Jaamu Yàlla yooyu nag amul yenn bis yu ko dajale. Dañuy wax sax ne fukki fan yi mujj ci Ramadan ay guddeem ñoo màgg lool, gën lépp, waaye bu dee bëccëg yii moom ñoo gën ci bëccëg àdduna yi. Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax. Ñu ngi dellu di ndokkal ñëpp, di leen ziar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.